Suñu borom bu baax a baax ci fekke gim ñu fekkaloo guddi gu tedd gu màgg gi muy laylatul xadr. Te alxuraan wax ne inna anzalnaahu fii laylatin mubaarak. Kon guddi gi muy guddi gu barkeel goo xam ne ñi ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci yàlla diggee ci aw yiw, yàlla na nu yàlla tasele ak moom. Lépp loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci, muy loo xam ne képp ku ko taxawee ci guddi laylatul xadar danga ci daje aw yiw, yàlla na nu yàlla tasele ak moom. Mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali ne leen tey jii mooy guddi laylatul xadar, muy guddi goo xam ne alxuraan moo wax ne laylatul xadri xayrum min alfi shahr. Moo tax dana baax, dana jaadu ñu fàttaliwaat ana lan mooy laylatul xadar ak yenn ngëneel la amee. Sëñ Modou Oustaz dana ci ñëw incha allah ak njariñal alxuraan, ndax ku wax laylatul xadar wax koor wax alxuraan, ndax ñoom ñett yépp ñoo bokk wenn weer. Waaye mbokk yi, laylatul xadar day guddi goo xam ne alxuraan moo wax ne moo gën junni weer. Junni weer, boroom xam-xam dañuy wax ne biñ ko nattalee mi ngi toll 80,000 ci ay at. Mooy junni, mooy ku képp ku màggal guddi laylatul xadar. Nga xam ne dañuy wax ne képp ku ko màggal te yàlla rekk tax, suñ borom dana la jéggal say bàkkaar, waaye da nga ci amee tiyaaba loo xam ne 80,000 at boo ko doon jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, loolu ngay am ci aw yiw ci genn guddi ñu laxas ci loolu lépp. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ngir ngëneel yi mu àndal. Yonent sallallahu alayhi wasallam nag wax, laaj nañ ko ne ko ana lan la ñuy ñaan ci guddi laylatul xadar? Mu ne saa bu ñëwetee ni ngeen wax seen giñim, képp ku toog ci baas bi te yor sa kurus, moo xam yoroo kurus, na nga ko wax, te képp ku ko wax suñu borom dana la jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni wala fa'fu anna, ci beneen riwaaya. Kon loolu képp ku ko mën na nga ko saxal ba guddi gi jeex saw làmmiñ. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kon nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne nee na guddi gii màggaayam bokk na ci, nee na malaayka yi, alxuraan sax ko wax, dafa ne tanazzalul malaa'ikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Nee suñ borom dana wàcce malaayka yi ñu saafante ak ruux doomu aadama yi ci seen diglu seen borom ba fajar gi di xotti. Kon guddi la gu tedd goo xam ne mat naa bàyyi xel. Yonent bi nag nee na ci guddi gii balaa jeex, képp ku ko defagul na nga ko def balaa guddi gee jeex, bala ñoo salaatu. Mooy nee na nga julli ñaari rakka, rakka bu ci ne nga tari ci fatiha ak 17 lixlaas, fatiha ak juróom-ñaari lixlaas. Nee na boo sërmalee nga wax astaghfirullaha wa atuubu ilay 70 yoon. Nee na boo ko waxee des na la jéggal say bàkkaar, doonte bàkkaarum njaalo la, war da ngaa naan sàngara baa nga rey nit. Ne lu bàkkaar ba rëy rëy suñ borom da la koy jéggal ci sens bala ngaa jóge fa nga ko doon defee ci guddi Laylatul Qadr. Mu ne waxuñ sax yow mi ko def, waaye sa baay ak sa yaay bu fekkoon ne sax dañoo faatu, nee na suñ borom dana leen tabbal aljanna. Ne sa maam say mbokk rek 70,000 ci say mbokk suñ borom dana leen tabbal aljanna, ñoo xam ne dañoo waroon dem sawara. Te it nee na boo ko defee julli googu, lépp luy xeetu tiyaaba ak xeetu yiw suñ borom dana la ko defal ci guddi ci ñaar rakkaa yooyu. Waaye la ci gën a yéemeti, maanaam boo ko xasee ba def, lépp loo defati wala lépp loo defoon ci lu ak moy, ci loo xam ne ci kabaayir yu mag yi la wala yu ndaw yi, suñ borom dala koy jéggal. Kon julli la gu am am solo. Moom guddi Laylatul Qadr li ci nekk ci aw yiw kenn xamu num toll. Am na xadis boo xam ne sax man xaama laylatul xadar imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taxaddam min dambik wa ma taaxar. Mu ne képp koo xam ne dafa dundal guddig laylatul xadar ci ak gëm yàlla, ci ak ragal, nee na suñ borom doon la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Dundal gi nag weesuwut lii ñu koy def tàntub tànt te yàlla rek tax, julli ñi dajale seeni ñaq, ñu defub tànt, defar ay xéewal di ko jox jaamu yàlla yi ñu koy xéewaloo. Loolu képp ku ci dugal sa dërëm na la leer na bokk nga ci xadis ba yéen di wax ne ñi nga xam ne dañoo dundal guddig laylatul xadar, moo xam nga sori moo xam nga jege. Te lii ñu def fii Muy daayira Laylatul Qadr bi lii ñu ciy def ci ay xéewal, waxuma ñi nekk ci tànt bi rek, waaye am na ci ñoo xam ne ay junni junni nit ñoo xam ne nekkuñu ci biir réew mi sax, da nga bitim réew, seen addiya mi ngi ci biir màggalu Laylatul Qadr. Kon ñooñu yàlla na leen yàlla nangul, ñun ñëpp yàlla na yàlla bokk nangul, te yàlla lépp lu ci waay def ci ñaq, ndax nit yii rek la am, ñaqam la am, dooleem, xelam, xam-xamam, wërsëgam, juróom yi nit moom mënta ñàkk mu am ci benn. Boo mënul wërsëg woo mën a def ci guddi Laylatul Qadr, am nga doole. Boo amul doole am nga saw ñaq, boo amul ñaq am nga am xel, boo amul xel am nga xam-xam. Yii am nga loo ci am loo xam ne boo ko defee ci guddi Laylatul Qadr yaa ñëpp yéen a bokk, kon màggal nga guddi Laylatul Qadr. Kon nag ñi soñ ñëpp guddi gi dëgg melatee lu lépp lu ci waay man, ku amul wërsëg ak nga sam xel mu rafet, lépp lu xam ne dana rafetal dana taaral guddi Laylatul Qadr. Képp koo xam ne am nga xam-xam boo xam ne amoo wërsëg amoom xel, waaye am nga xam-xam moo xam ne mën nga koo baaxee nit ñi nga def ko. Ku am wërsëg nga def ko, ku am aw ñaq nga def ko, yooyu yëpp képp ku ko def dundal nga guddi Laylatul Qadr. Kon yàlla na yàlla doole nangul ñu ñëpp ñu fekk ay at yu bëree bëri. Sëñ Njaga wax na ko léegi, wax na nan ñaanal Cheikh Mariamu Gànnaar ak Sëñ Xaadim Njaay, nga xam ne dañoo bokkoon ñoom liggéey bi. Maanaam Xaadim moom daaw ci heure bi rek ñu ngi ko gisoon, ba tey nag xamuñu ba xam faatu na, xamuñu faatu, waaye daal am na njàqare ak tiis ci moom, ndax ba mu demee yàgg na te xamuñu ci lu mu ne. Waaye ñi ngi ñaan ci guddi Laylatul Qadr, bu dee kuy dund la yàlla na ko yàlla niit indiwaat ko ci ay bokkam, bu dee way faatu la yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Ndax alxuraan dafa waxoon ne nit moom bu na leen faatu na kooku moom leer na, waaye bu na leen dem na te xamuñ ci lu mu nekk, loolu kumpa la, te kumpa ci kaw suuf nan ko delloo ci loxoy suñu Boroom. Walillahi ghaybu samaawaati wal ard wa ilayhi yurja'ul amru kullu. Kumpa ci kaw suuf nañ ko delloo ci loxo yàlla, waaye jaam ñi moom li leen war moo ñu ñaan ak di jaamu seen borom subhaanahu wa taala. Kon jëmm yooyu ñu ngi leen di ñaanal yàlla yërëm leen te ak mbooleem ñun bokk na Laylatul Qadr, ñu bëri leen ay jëmm yu bëree bëri yoo xam ne daan def seen doole, seen wërsëg, seen xam-xam ci Laylatul Qadr. Yàlla def na fekkeetuñ ko, ñu ngi ci biir suuf, ñoom ñëpp rek yàlla na yàlla jéggal, xaj na ci guddi gi, yàlla mën na ko, yàlla na leen ko yàlla def. Ñi fi nekk yàlla na yàlla doole taxaw, moo xam ndaw ñi la, ci góor ak ci jigéen. Ndax ku gis tànt bi ak gis li fi am lépp ci baax bi, xam na ne am na ñu dëggu, am na ñu am pas-pas ñoo xam ne ñu ngi ci jàpp ci guddi Laylatul Qadr, lépp lu koy taxawal ak lépp lu koy jagal. Kon ñooñu ñëpp yàlla na yàlla doon lee dëgëral, yàlla na doon yàlla doon lee kàttanal. Kon bu ko defee bañ a guddal, ñu jox sëñ Modou mu dugg ci thème bi mubasharatan, bu ko defee ñu àggale njàngum xasida bi ba fajar insha allahu taala. Bismillah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن دعا بدعوة الإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki góor ñi, mbokki soxna yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal xaq ci guddi gu màgg gi, di ñaan suñ boroom nangul ñu ci taxawal gi nga xamante ni ñu ngi koy def. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa, suñ boroom yàggal gi suñu kanam ak mbooleem kilifa diine yépp, suñ boroom yàggal leen suñu kanam ba yéene ji nga xamante ni am nañ liggéey ko ci yoon wi, suñ boroom defal leen kàttan gun ko defee te ñu ànd kook mbooleem taalibe yépp ak mbooleem njaboot gépp. Di sant bu baax, xam naa di sof kàddu yi ki ni ko Sëriñ Xaadim Njaay al imaam waxe, muy guddik Laylatul Qadar. Ndax ku ne weeru koor daa di ne Laylatul Qadar, te ku ne Laylatul Qadar daa di ne alquranul karim. Nga xam ne kon xëy na sax temps bi gàtt na, waaye liñ bëgg a wax lépp xëy na du fi xaj, waaye ñu xool nuñ ko fexee tënke, tey fexee teewlu ak teewlu, di ñaan suñ boroom may ñu ak dégg akuk topp gun mën a jëfe bépp kàddu goo xamante ni wadd na fi.
Kon guddig Laylatul Qadar di guddi gi nga xamante ni moo gën ci mbooleem guddi yépp, ndax suñ boroom lépp lum sàkk day am lum bind daa di gënal loolu ci lim sàkk. Lu mal ne boo nee bis yi ne bis yépp bisub aljumaa moo ci gën, ni nga xamante ni bisub aljuma noonu la gën a ci mbooleem bis yi, ak ni nga xamante ni Makka ak Madina noonu lañ gën a ci mbooleem dëkk yi, noonu la guddig Laylatul Xadar gën a ci mbooleem guddi yi, noonu la weeru koor gën a ci mbooleem weer yi, waaye tamit noonu la alquranul karim gën a mbooleem téere yépp yi nga xamante ni ñoom la suñ boroom njëkkoon a wàcce ci njëkk muy ñëw. Moom alxuraan na ci tënk, xam naa duñ mën a waxtaane ni mu def ba wàcc ak ni mu def ba dajale ko ak ni mu def ba jot ci ñun. Muy dañuy wax naan jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax alxuraan lenn la ci mu'jiza ci kimtaan yi nga xamante ni suñ boroom jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañuy wax ne suñ boroom jox na yonent bi luy tolloog 100,000 170,000 ci ay kiimtaan, daal ne 100,000 yépp mi ngi ci biir alxuraanul karim. Kon loolu day wane ne alxuraan lu màgg la. Moom nag nga xam ne aaya boo jël wala saar woo jël, beneen aaya boo jëlaat rek danga naan moo ëppi ngëneel, waaye téere bi lépp noonu la ak suñ boroom sàmmee. Ndax bu ne alxuraan bi muy wàcc na la doon wàccee, borom xam-xam yi nee nañ wala am na ñu ne ku mel ne Ibnu Abbas nee na alxuraan mi ngi wàcc ci guddig Laylatul Qadar. Bi mu wàcc nag nu mu doon wàccee, Seydina Jibril alayhi salaam moom moo doon jële waxyu gi ci suñ boroom subhaanahu wa taala di ko àgge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonente bi da daan def lu ko Jibril andil ci alxuraan mu jàng ko mokkal ko, su paree daat koy jàngal saxaaba yi, ñoom itam ñu jàngal ko mokkal ko commencé koo jëfe. Moom nag bi alxuraan di wàcc, nee nañ bi mu jógee ci suñ boroom day jaar ci lawxul mahfuz, daal di jóge ci lawxul mahfuz, Jibril jële ko foofu daal koy indil ci baytul izza, te mooy asamaanu juróom-ñaar ci àdduna. Nga xam ne dan daan def alxuraan lépp lépp wàccandoowut, waaye yenn saa yi benn histoire xew alxuraan wàcc di leeral histoire boobu, wala dara xew alxuraan wàcc di ko leeral, wala dara am ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alxuraan ñëw di ko leeral. Waaye bi wàcc nee nañ mi ngi wàcc ci 23 at. Ki la lépp wàcc ba mat, li commencé Baqara wala li commencé sootul Fatiha ba ci minal jinnati wan naasi. Mu nekk nag 114 saar moom la, waaye lépp di ay ngëneel comme niñ ko waxee. Moom nag li tax mu nekk kiimtaan mooy bi mu wàcc boo fekk ne arab yi jamono joogi suñ boroom da leen a mayoon ñu déggoon arab lool, amoon fasaaxa lool, amoon balaaxa lool, mënoon a wax arab lool, déggoon ko lool. Waaye suñ boroom bëgg a xamle ne alxuraan kiimtaan la, moo tax bi mu ko wàccee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu dikkee ñu commencé koo weddi, suñ boroom ne leen yow yonente bi wax leen ne leen ñoom ñooñu de ne leen buñ dajaloo woon ñoom ak mbooleem jinne yépp ngir bëgg indi lu mel ne alxuraan, suñ boroom nee na mënuñu koo indi, ndax alxuraan lenn la ci melokaani suñ boroom yi. Ñu jéem jéem mënuñu, mu ne leen wax leen ne leen alxuraan sax ñu indi lépp day bari, waaye fukki saar rek mënuñu koo indi. Ñu jéem jéem mënuñu ko, suñ boroom ne leen fukki saar sax bari na, Waaye wax leen ne leen saar wi gën a gàtt ci alxuraan mënuñu ko indi, muy sootul kawsar. Inna aataynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Suñ boroom ne saar woowu moo gën a gàtt ci alxuraan, waaye mënuñoo indi wenn saar wu mel ne alxuraan. Kon nga xam ne téere bu suñ boroom waajal la. Waaye moom nag bim ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu def ba jot ci ñun, ndax bi fi yonente bi jógee dafa am benn xare bu amoon, xare bu metti, ñu rey ci saxaaba yi ñu bari ñoo xamante ne ñépp dañoo mokk na alxuraan. Léegi nag ki la Seydina Omar waxtaan ak Seydina Abu Bakar, daat ne ko ah ñun kat yonent bi dem na, te gis nañ ne ñi mokkal alxuraan saa yu xare amee dañuy gën di wàññiku, te ragal naa ne buñ ko dëgalewu def ko benn téere jullit ñi mën cee jariñu, kon mën naa dem ba sànku. Bi mu ko waxee loolu mu yónni ku ñu wax Zayd ibnu Saabit, mu dem wax ko Abu Bakar. Abu Bakar ne ko waa Omar, nan laay defee noo xamante ne yonent bi defu ko woon? Mu ne ko wallaahi loolu de moo gën te aw yiw kese ci nekk. Ne ko nan ko fexee dagale mu nekk benn téere. Fekk ne jamono jooju ci Abu Bakar alxuraan dañ ko daan bind ci ay cari tàndarma, daan ko bind ci ay xeer, ki lañ ko daan bind. Waaye nag bi mu demee ba xam ne li ko Seydina Omar wax moo gën, mu daan ne fa wallaahi law kallafuuni naqlun jabali min al jabal maa kaana mimma asqala alayhi min jamil qur'aani karim. Aboubacar daan ne giñ naa ci yàlla ne bun ma toxalloo woon montagne yi nekk ci àdduna bépp moo gën a oyof ci man ci ma dagale alxuraan. Daat ciy taxaw ñu commencé koo dagale. Bay jamono Seydina Usmaan ibn Affan dikkee, ñu gis ne jamono yooyu téere yi bari nañ, ku nekk bëgg a yor sab téere. Fekk ne Seydina Umar ibn al-Khattab yoroon na benn kaamil boo xamante nii bi mu faatoo ci la ko bàyyil doomam di Sayyidatuna Hafsa bintu Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anha. Léegi Usmaan daal di yónni Zayd ibn Saabit. Bi mu demee Hafsa daal koy jox kaamil bi, bi mu dikkee ñu daal koy bind, dagale ko mu nekk benn kaamil, ñu jël te kaamil yi ki des yépp daal koy lakk. Nga xam ne alxuraan jooju moo nekk ji ñuy jàng tey. Moom alxuraan nag Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, ci buntu ba nga xamante ni dafay jàngale ci faslu tilaawa wa maa yataallaqu biha, nee na wa man araada alqur'ana wa man araada alqurba min mawlaahu falyaqra alqur'ana laa yansaahu. Daan ne xultu fa man yuridu rida arrahmani falyasbutanna tadabburi alqur'ana. Ne adim ala tilawati lidal xukmi walaw salaasatan min al ahsaabi. Sëriñ Tuubaa daan ne képp koo xamante ni bëgg ngaa jege suñ boroom, nee na del jàng alxuraan. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a jege suñ boroom, nee na del jàng alxuraan. Daan ne dama ne képp koo xamante ni bëgg ngaa dayel ngërëm ak sa boroom, nee na del jàng alxuraan. Waaye nag adim nee na nañ ko saxal. Kon Sëriñ Tuubaa digal nañu, surtout ñun ñaa xamante ni ñun ñu aju ci moom, kon digal nañu lu mu gàtt gàtt buñ xëyee nan jàng ñetti xisib, fexe koo saxal. Ci ku ko man nanga ko def, ndax adim la wax nanga ko saxal, fi'lu amri la, dañoo digal. Kon loolu ci ngir màggaay gi nga xamante ni màgge na ko, ndax Sëriñ Tuubaa wala mag ñi góor yàlla yi xam gi nga xamante ni xam nañ ko ci màggaayu alxuraanu karim. Ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi ko doon way di ko tagg naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa kunta qablu tabibi. Naan ko yaa kitaabal karim, yow téere sama borom bi, yaay sama xarit di sama soppe, te yaa nekkoon lu jiitu di sama médecin. Nga xam ne kon moom léppam alxuraan la woon. Moo taxoon mu ko doon wax naan koy kitaabu daalikal kitaabu wa fiika qaala innaka al kitaabu. Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan rek moom mooy téere. Ñu nekk lu tax? Mu ne ndax moom la yàlla wax ne moom mooy téere. Kon nga xam ne alxuraan lépp rek noonu la demee. Waaye ci tënk buñ ko bëggee tënk, Ñu ne alxuraan mi ngi nekk 114 saar. Li commencé sootul fatiha ba minal jinnati wan naasi. Ñu jël sootul baqara, sootul baqara muy saar wi nga xamante ni moo gën a gudd ci alxuraanul karim yi, daat koy tënkee lépp alxuraan. Ndax yonent bi nee na baqara moom mooy alxuraan. Yonent bi nee na saaru baqara moom mooy alxuraan. Nee na saaru baqara mi ngi nekk 286, muy 266 aaya. Léegi imaam, boo jëlee 286, muy 286, neen saaru baqara moom la. 86 moo wàcc Màkka, 28 moo wàcc Madina. Léegi 286 boo dindee 2 bi, li koy des 86. Yonent bi nee na 80 aaya ak juróom-benn ñoo wàcc Màkka. Daan ne 286 boo dindee 6 bi, li koy des 28. Daan ne 28 moo wàcc Madina. Daan ne boo jëlee 28 yokk ci 86, ñaata la? Muy 114. Nee na 114 suwar moom moo nekk saari alxuraan yi. Kon nga gis ne bàqara moom tënk na alxuraan. Yonent bi nee na li kulli shay'in sinaamun wa sinaamul qur'aani sootul baqara. Nee lépp loo gis am na njobbaxtal, waaye nee na njobbaxtalu alxuraanu karim moom mooy sootul baqara. Daan ne sootul baqara ak sootul ali imran da leen daan woowe az-zahrawaani, les deux fleurs, ndax taaru gin taaru. Yonent bi nee na ñaari saar yooyu, nee na képp koo xamante ni taqoo nga di jàng sootul baqara ak sootu ali imran, nee na ëllëg yawmal xiyaam, nee na ka annahuma gëyaayataani aw ka annahuma gëmmaamataani. Nee na ñoom ñaar ëllëg comme ñaari niir yoo xamante ni dañuy niiral di keral ëllëg yawmal xiyaama ci ñi nga xamante ne ñaar ci ñi nga xamante ne dañoo soxla woon di jàng sootul baqara ak sootu ali imran. Nee na woon bu leen jël, nee na woon kër guntu jàng sootul baqara, nee na mi ngi mel ne armeel. Daan ne bu leen jël seeni kër yi def ko mu mel ne armeel. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne bépp kër boo xamante ne duñ fa jàng sootul baqara, nee na kër googu daanaka mooy ak armeel ñooyam. Bu nga gis ne boo demee sootul baqara, saar bi gën a aaya bi gën a màgg mi ngi ci sootul baqara, muy aayatul kursi yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni boo jullee julli farata daa di jàng ayatul kursi yi, nee na dara desut sa diggante ak dugg àjjana lu dul nga dee. Yonent bi nee na képp koo xamante ni saa yoo jullee ak julli farata daa di jàng ayatul kursi yi, nee na sa diggante ak aljana lenn rek a ci des, mooy nga faatu. Kon nga gis ne sootul baqara daanaka tënk na alxuraan. Boo demaatee ci xawaatimu sootul baqara, muy amana rasul bi maa unzila ilayhi min rabbihi, aaya boobu mi ngi nekk 285. Léegi boo jëlee 285 daa ci plus 286, mu jox la 511. 571 moom la yonent bi gane jamono. Kon nga gis ne alxuraan ba ci chiffre yi sax day wax. Kon loolu lépp day wane ne mu'jizaat la. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ne amee na ko. Jëlee nañ ci Abi Amaama mu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Nee na deen jàng alquran ndax ëllëg yawma alqiyam alquran day ñëw di rambu, di tinu, di ñaanal Yàlla njéggal ci ñi nga xamante ni doon nañ ko jàng. Ñu jëlewaat ci Abdullah ibn Mas'ud mu nettali ne yonent bi nee na man xaraa xarfan bi kitaabillahi fa lahu asatu amsaaliha. Daan ne wala asatu amsaaliha wal ki. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne képp koo xamante ni jàng nga ab xaraf ci téere borom bi te mooy alxuraan, nee na mi ngi toll ne xasana. Ñu ne ko yonente bi luy xasana? Mu daan ne waxuma alif laam miim, waaye nee na alif xarfu la, laam xarfu la, miim xarfu la. Nga xam ne li commencé ci alxuraan sootul fatiha ba mi ne ginnati wan naas, yonent bi nee na benn xaraf boo ci jàng, nee na suñ borom dina la ko fay ci ay yiw luy tolloog 30 tiyaaba. Te nee na 30 tiyaaba yooyu sax suñ borom mën na koo ful ba lu ko ëpp. Ñu ne ko yonent bi lan mooy xasana? Mu ne xasana xëjut ci kaw suuf. Yonent bi nee na benn xasana, nee na benn xaraf alxuraan, nee na keroog ba suñ boroom bindee suñ maam aadama ba keroog saa di taxaw, Nee na yiw wi, nee na waa àdduna ñëpp mënuñu koo jeexal. Kon ñun jullit ñi nañ ci fexe góorgóorlu ki lépp loo xamante ni mën nga ko ci alxuraan, fexe koo jàng, ndax alxuraan lépp ngëneel la. Alxuraan boo koy jàng yaa ngi am tiyaaba, boo koy xool yaa ngi am tiyaaba, même boo koy diglu sax yaa ngi am tiyaaba. Te nit jullit bi àdduna ak alaaxira mënoo am lu gën alxuraan, te ëllëg ci suñ borom lor rek moom moo fa mën a jariña. Yonent bi nee na jullit bi nga xamante ne day jàng alxuraan, nee na mi ngi koy misaale ci ñam woo xam ne dafa yor xet gu neex, jëmmi ñam wi ànd ak cafta gu neex, nga xam ne xet gi dalee mën a jariñ, ñam wi dalee mën a jariñ. Nee na jullit bi jàng alxuraan noonu la mel. Daan na jullit bi nga xamante ne du jàng alxuraan, nee na mi ngi mel ne tàndarma boo xam ne yorut xet gu neex waaye ñam wi dafa naqari. Daan ne naafiq bi nga xamante ne day jàng alxuraan, nee na mi ngi mel ne xet gi xetu rayxaan. Rayxaan moom lenn la ci façon yi gët yi parfum, ni misk nekkee façon ci parfum ak zaxfaraan, rayxaan noonu la mel. Rayxaan ak xet gu neex la, moom la alxuraan di mel naan farawxun wa rayxaanun wa jannatu naim, gëtt gu neex la. Léegi nag yonent bi nee na naafiq bi am naafiq boo xamante day jàng alxuraan, nee na mi ngi mel ne ñam woo xam ne dafa yor xetu gët, waaye boo xoolee ñam wi, ñam wi wex xatt la yor. Daan ne naafiq bi nga xamante ne du jàng alxuraan, nee na mi ngi mel ne xanzala. Xanzala benn wextan la boo xam ne moo gën a wex kaani. Kon nga gis ne ñeent ñëpp noonu leen melal ci alxuraan. Bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni amee na ko, mooy yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni dafa jàng alxuraan ba pare wëlbatiku di ko jàngale. Kon loolu bokk na ci ngëneel yi nga xamante ni alxuraanu karim amee na ko. Kon ñu ñëw ci loolu, lenn la ci ngëneel yi nga xamante ni alxuraan amee na ko. Kon loolu nag mi ngi wàcc ci guddi gu màgg ni di guddi laylatul qadr. Moom guddi laylatul qadr nag bokk na ci ngëneel yi muy alxuraan ji ci wàcc. Mën na ne ngëneel boobu moo ci gën a mag. Moom guddi laylatul qadar, suñ boroom nee na guddi gi ci lay wàccee malaayika yi ñu fanaane koo dundal, comme ni nga xamante ni ci guddi ba léegi ñi ngi ko commencé dundal, ñoom noonu lañ koy dundale ba fajar gi feq ñu daal di dem. Kon nañ bàyyi xel ne guddi gi ëpp naa nelaw, ëpp naa sàggane. Kon lépp luñ ci man nañ ko def. Li ci jiitu moom mooy jàng alxuraan, ndax moo ci gën te moo gën ci ñun. Nañ ci njëkkal jiital ci alxuraanu karim ak lépp luñ ci man ci ay istigfaar, ci zikr, luñ ci man rek nañ ko def te bañ koo neenal. Ndax guddi goo xamante ni benn yoon la ci at mi, ñu ne la moo gën junni guddi, kon guddi googu ëpp naa sàggane. Te yaakaar naa ñun ñi fi teew ñëpp ay at yu baree ngi ni ñu ngi koy fanaanoo màggal, te yaakaar naa ñëkkul benn guddi boo xamante ni suñ borom nangul nañu ko. Te benn guddi gu ñu ci yàlla nangul, yiw wi kenn xamul nu mu toll. Ñun ñu nekk ci baas bi ñëpp mën nañ cee jariñu te du jeex. Waxuma la ñun ñu nekk ci baas bi sax, waaye ñun waa koñ bi ñëpp. Kon nañ ci bàyyi xel. Moom nag niñ koy dundalee bokk na ci comme ni ko suñ Xaadim imaam waxe, muy képp koo xamante ni suñ boroom man loo na la mën ngaa jàng alxuraan, na nga jàng alxuraan. Su fekkee ne suñ boroom mayu la xel moo mën a jàng alxuraan, waaye mën na la may na la kartan goo xam ne man nga koo infaax dépassé ci guddi gi, na nga ko def. Muy lu mel ne maye ndox yi ngay def ak maye kafe yi ngay def ak jug di liggéey yi ngay def, loolu lépp daa bokk ci dundal guddi gi. Waaye tamit képp koo xamante ni amoo doole man koo dundal, waaye am nga xelum mën koo dundal, muy mën ngaa ñëw waxtaan wala jàng alxuraan wala def loo xamante ni nit ñi mën nañ cee jariñu, loolu tamit dundal nga guddi gi. Kon daa guddi gi li muy bañ lenn kese la, muy fanaanoon nelaw ba bët set. Loolu moom ak perte mënu koo paase.
Wala donte sax mënoo jàng, amoo doole, amoo alal, waaye ñëw nga teew ci baas bi, ñëw rek di teewlu waxtaan yi ak jàng yi ak xéewal yi nga fiy def. Loolu lépp tamit kon day dugg ci dundal guddi gi. Kon guddi gi li fi nekk ci ay ngëneel kenn xamu nu mu toll, ndax guddi goo xamante ni neen la junniy weer la te benn yoon la, te ñun ñi fi nekk daaw am na ñu fi nekkoon ñoo xamante ni ren fekku leen fi, te ñooñu seenu yàmbar yóbbuwu leen, waaye ñun tamit sunu jàmbaar bàyyiwuñu fi. Waaye nañ xam ne saa yu waxtu wi dikkee rek du yokk du wàññi ko. Kon ñun ñi nga xamante ni ñoo fi des nañ ko fexee di dundal. Dundal gi mooy comme niñ ko waxee, te bañ koo sàggane, ndax amaana at yii di ñëw ci kanam mën nañu fee bañ a fekk. Te dunduk doomu aadama lu gàtt la, kartan lu gàtt la, diggante bu gàtt day dem, kartan diggante bu gàtt day dem, sa xel mi tamit diggante bu gàtt day dem. Kon nañ fexe ba bañ koo sàggane di ko dundal ci lépp loo xamante ni mën nañ ko ci aw yiw rek nañ ko def, fexe koo dundal guddi gi te xam ne li fi nekk ci aw yiw kenn xamu nu mu toll. Xam naa kon waxtu wi moo ñu xoj, waaye ñi ngi ñaan lépp loo xamante ni jub na ci kàddu yi ñu sante ko suñ boroom, lépp lu ki dëng tamit ñu xam ne jëmm ji moo matut, te di ñaan lépp loo xamante ni suñ boroom digg na ko ci guddi gi Yàlla nañ ko dajeek suñ boroom, daal ñu nangu lépp fu la ñu ba la koy suñ njort, dañ ko ñëg fu yàq ëggut, te di ñaan suñ boroom jéggal ñu, nangul ñu suñu jaamu Yàlla ak lépp loo xamante ni rek weer wi amee na ko, surtout màggaay guddi gi. Kon ñu ngi jéggalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Modou, waxtaan wi am na solo. Waxtaan na ci màggu Alxuraan, te màggu Alxuraan mooy màggu Laylatul Xadar, ndax guddi Laylatul Xadar ci la Alxuraan wàcc. Kon am na solo lool. Kon na ñëpp bàyyi xel li mu doon wax ci màggaay guddi gi ak màggaay Alxuraan. Liñ tàmbale woon moom la ñuy tëjee rek. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci tànt bi di dégg suñu kàddu, na nga faral di wax saw làmmiñ ba fajar jot: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ba fajar gi xotti. Ku ko mënin nga julli ñaar rakka, rakka bu ne nga tari faatiha juróom-ñaari lixlaas, ba pare nga sëlmal def istixfaar goo man. Boo mënee bii nag moo ci gën: astaxfirullah wa atuubu ilayhi, 70 yoon. Suñu borom dana la jéggal say bakkaar ak num mën a toll ak num mën a mel ak lum ñaaw ñaaw loo ma sa def ci àdduna. Waxuma la yow, waaye say bokk, say waajur ak mboolem ku la xam, suñu borom mën na ko jéggalaale. Kon Yàlla na Yàlla doole jéggal ñu ñëpp te nangul ñu te nangul mboolem ñoo xam ne ñi ngi yëkkati war a di dundal guddi Laylatul Qadr ci seen wërsëg, seen doole wala seen ñaq. Ñëpp rek Yàlla na Yàlla doole nangul. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.